Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbale kook benn waxtaan mu nar a dox tey ci diggante ministre yi, mu yitteel campagne njaayum gerte gi.
Njaayum gerte gi yitteel loolu baykat yi, soxna Naata, muy campagne de commercialisation 2023 2024, campagne arachidière. Tey ci àjjuma ji nag la ñuy amal conseil interministériel, ñu fay xaarandi ay ndogal ci mel ni njëgu kilogramme gerte gi ak i tamit démarrage campagne bi. Ndaje boobu nag, premier ministre Amadou Ba moom moo koy jiite. Sénégal nag, 2011 2021, 2021 2022, campagne bi daanaka liñ ci enregistré woon ci lim gerte dafa wàññeeku woon. Suñ ko xayma, tolloon na ba ci 1 million, 1 677 804 tonnes d'arachide. Ren ji nag, nawet ji am na ci gox yu bari yoo xam ne ni nag demeewul woon noonu, ñuy njort ni lim boobu war na gën a mën a wàññeeku, soxna Naata.
Kuréel yëpp yi bootu ci Nations Unies, ñoom am nañu ab makkaan bu bees fële ca Diamniadio. Démb lañ ko doon inauguré.
Njiitu réew mi démb la ko doon inauguré fële ca Diamniadio la woon, muy bâtiment boo xamee ni daanaka dañu ni daal dafay symboliser maanaam symbiose, maanaam entente, bonne entente, déggoo bi am ci diggante Sénégal ak réew yi nga xamee ni ñoom ñoo seq Nations Unies, muy coopération boo xamee ni tamit dañ ko def ngir promouvoir jàmm ak stabilité ci Afrique ak ci àdduna bi. Dégg ngeen ci sànq ci nasaraan njiitu réew mi, président Macky Sall, soxna Naata.
Ci leneen, muy budget ministère de l'eau et de l'assainissement, te ñu xayma ko lu ëpp 236 milliards ci sunu xaalis, voté nañ ko démb.
Démb ci Assemblée nationale, jëwriñ ji ko jiite di Serigne Mbaye Thiam addu ci ndox mi nga xam ne moom mooy jóge ci robinet bi, am ñu bari ñu koy ŋàññ. Moom nag nee na ndox moomu qualité la, assurance yooyu la joxe. Moom tamit àdduna ci pollution bi nga xam ne ni ñu ngi koy nemmeeku ci Falémé bi. Nee na fi mu nekk ni daal jotagul nit ñi di tiit, ndaxte niveau bi yeggagul foofule. Dañ koy teewlu moom Serigne Mbaye Thiam, ñi taataan ay kàddoom di Alassane Ba ak Alioune Diagne.
Sénégal, ndox mi ñuy naan baaxul. Kon rang bi defe naa ne dana bari ci poste de santé yi, ci centre de santé yi ak ci hôpitaux yi, muy nekk ci feebar yoo xam ne ci mbirum ndox lay jóge. Waaye li nga xam ne moom la ñu enquête yi ñu def wone mooy téeméeru Sénégal, 100 ci région de Dakar en tout cas lañ def enquête bi, 100 boo xam ne bii laaj nañ la, 85 nee nañu ndox robinet la ñuy naan. 100 boo xam ne bii laaj nañ la nan nga gisee qualité ndox mi, 75 nee nañu ndoxu robinet bi baax na. Donc loolu la ñu gis, te résultat yi nga xam ne tamit maanaam amul semaine boo jot boo xam ne bii du ñu dem jël ndox tànq ko ci robinet, yóbbuwuñ ko ci laboratoire pour ñu contrôler ko, amul. Moo tax ma ne ndox mooy li ñu gën a contrôler ci Sénégal. Amul leneen lu nit ñi di lekk, ceeb bi ñuy lekk wala leneen lu ñuy lekk, loo xam ne dañ ko contrôler ni ñuy contrôler ndox. Maintenant su amee jafe-jafe danañ ci taxaw. Wax nañu tamit mbirum ndox yoo xam ne dafa yàqu fële ci Falémé, benn dex bu fa nekk boo xam ne bii day indi ndox ci biir fleuve Sénégal. Ñiy liggéey ci or bi ñoo fay indi ay produits yoo xam ne yi produits yi baaxul. Loolu ñu ngi koy topp, chaque fois ñu ngi fay yónni ay mission. Waaye aussi dañ koo seq ak suñu réew xarit muy Mali, ba seq ko ak OMVS. Donc ñu ngi ciy liggéey ak ñoom, mais yeggagul ci niveau boo xam ne bii daal war nañoo arrêté ndox moomu. Am na ci nag yoo xam ne yi substance suñ ciy dugal yoo xam ne yi baaxul, mais yooyu yëpp ñu ngi koy topp daal, incha Allah.
Dañuy dem fële ca palais de la République nag ak njiitu soxna si njiitu réew mi doon dalal première dame bu Pologne. Foofu nag dañu fa doon wane xarañteef, savoir-faire, maanaam yi nga xamee ni nemmeeku nañ ko ci artisan sénégalais yi ngir gën a jaay li ñuy wax destination Sénégal. Fatimata Touré ak Mohamed Dia ñoo ñu fa teewaloon.
Caada ak cosaanu Sénégal ñu jëmmal ko bu baax ca Palais de la République, gannaaw ba nga xamee ni première dame Marième Faye Sall mu ngi rek dalal ki nga xam ni moo di première dame bu Pologne. Nekkoon na moment boo xam ni ñu ngi rek wone fësal lépp loo xam ni suñuy artisan ñu ngi koy rek daat ci defar fii ci Sénégal, lu mel ni ay yore wolof, ay cuuraay ak yi nga xam ni nag moo di objet d'art. Loolee nag dafay wane ni rek Sénégal pare na tey ngir fësal boppam ci àdduna wërngal këpp.
Jël li ñuy bayee fii, def ko ay mbubb ba mu rafet, ba mu tolloog yi nga xam ne moom la ñuy jëgaane bitim réew. Wane it ne ci bijouterie, wane ne ci defar der, nan la ñuy def ba nit ki lépp lu soxla mu mën ko am. Nit nag boo amee gan, da nga koy wan fi nga toll.
Ci moment boobee tamit ñu jël jigéen teg ko ca kaw, wane ni jigéen moo di yaay, konte tamit am na solo ci société bi.
Waaw, xam nga réew moo xam ne ku tekki ñu ne sa ndey ko liggéey, ku baax ñu ne danga sa jabara tax nga baax. Réew moomu munoo ne da ngay wane dooleem te wane woo fi jigéen toll, ndax ñun dañoo nekkoon réew moo xam ne jigéen dafa daan falu buur, di jiite ay góor te kenn du ne lu tax. Kon loolu rek lañ bëggoon wane. Moo tax tey bu ngeen xoolee jigéen ñi gën a bëri, waaye nag du jigéen ñu ñëw rek ngir ñu leen di wane. Dañoo liggéey lu tax ñu war leen di wane.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon ci stand yi di exposant yi, ñoom ñi lee kontaan bu baax ci initiative bi nga xam ni première dame moo ko amal.
Vente destination Sénégal suñu wareef la ñun ñëpp. Yow miy defar, donc lépp li ngay def da nga war a xam ni ngay defar après mooy représenter Sénégal.
Ndaw lañ nekk village artisanal Soumbédioune, ëpp nañ 1000 jeunes yu ne fa nekk. Kenn ku ci ne ñu ngi liggéey, gëm suñu bopp, di daan suñu doole. Mais suñu sañoon dinañu gëstu bu baax a baax a baax, di fexe touristes yi nekk di ñëw fii Dakar, di ñëw village artisanal Soumbédioune, di xool li ñuy defar. Après bu pare mu mun ñëw dimbali, faciliter ñu pour ñu mën dem ca bitim réew di wane suñu ay produits, di ko exporter, di dem ak a ñëw.
Loolu lu baax la, wane sa culture, wane sa culture bu dëkk, c'est important, parce que tey ki ñu invité, peut-être que lii du culture am, mais ñëw na, elle a aimé, elle a acheté les robes, ça nous fait très plaisir vraiment.
Ñu gis ni nag exposition suñuy produits locaux dafa doon loo xam ni dina rek daal ci gën a revaloriser li nga xam ni moom la ñuy defar ci biir réew mi. Li nga xam ni nag moo di exposition bi première dame daat koy amal dafay rek wane ni moom mi lee taxaw na temm ngir daati rek soutenir bu baax li nga xam ne dañuy wax made in Sénégal.
Ñu wax ci liaison maritime Dakar Ziguinchor, bateau yi nga xamee ni jamono ji dañoo taxaw, ay collectif boo xamee ne ay doomu Casamance ci bari bokk ci ay artistes, ay étudiants, ay commerçants, ñoom ñëpp dañoo signé woon maanaam pétition ba mu toll ci 1000 ak lu ëpp téeméer, ñu 500 ñu yóbbu ko fële ca ministère des Pêches et de l'Économie maritime ngir rek ñu tàmbaliwaat rotation yi. Waaye ñoom la ñu naqarlu mooy tànqamlu bi nga xamee ni moom lañ leen di def, kenn wuyuwu leen. Li ñu bëgg nag moom mooy ñu bàyyiwaat bateau yooyu ñuy yóbbu nit ñi, ndaxte gàllankoor na lool askan wi. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy wax ak équipe nationale Sénégal bu U17. Moom jóge na Indonésie, tey la war a jóge Indonésie ci vendredi bi, suñu sukkandikoo ci journal bi Record. Recours bi nga xamee ni dañ ko defoon ca FIFA ngir rek disqualifier France, recours bi antuwul, looloo tax ñu nar a ñibbisi. Compétition bi di wéy ëllëg ak démarrage au quart de finale yi, France nar ci daje Ouzbékistan. Ci wàllu Ligue 1, ñu wax ci cinquième journée championnat bu Sénégal ak Génération Foot mi nga xamee ni kaam na nga ko doon waxtaanee démb fële ca Ligue professionnelle ak ñaari forfait yi am ñu yaakaaroon ni mën nañu leen disqualifier, yóbbu leen national, waaye nag programmé nañ leen. Ñoom Génération Foot dina dem fekki ji USO ci cinquième journée bi. Suñu mënee gis tableau bi, 16h30 lay doon 26. Jet Jàmbaar bi nga xam ne moom tamit ci même problème bi la nekk, AS Pikine lay fekki ji. Teungueth FC moom Dakar Sacré-Cœur lay dalal. Jamono bu Fatick di dajeek Sonacos, jamono bu Fatick di dalal plutôt Linguère bu Saint-Louis. Jaraaf de Dakar moom mooy dalal Sonacos. Casa Sports moom US Gorée lay dalal fële ca Mbour. Guédiawaye FC moom moo fay fekk di Stade de Mbour.
Soxna Naata, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Merci beaucoup sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Bu leen fàtte, ci kanam dinañ ànd ak Souleymane Niang ci jàngat bi. Buñ ci noppee itam dalal Rokhaya Diakhaté, directrice de la famille et de la protection des groupes vulnérables. Avant ñuy jàll ci yëglekaay li ñu xëyee, ñu nuyu Souleymane. Souleymane, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna Naata, maa ngi lay fay di la delloo ziar, di nuyu El Hadj Malick, di nuyu Diaw, di ko dalal jàmm, di nuyu Chérif, bien que commencé na depuis le début de la semaine.
Effectivement.
Di nuyu tamit équipe technique bi ci régie bi ak mbokk téléspectateur.
Jërëjëf Souleymane, ci kanam incha Allah ci jàngat bi. Ñu jàll ci yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu yëraat ko. Alors Chérif, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ci wàllu xaalis ak conseil présidentiel, investissement Macky Sall, équation du fonds de jeu politique la daal di wax, muy président de la République, koppar yim dik région yi, fan la war a jëlee yooyu koppar? Laaj la bu yéenekaay bi sampab laaj, rawatina kon mobilisation yooyu ressources. Ci jamono jooju critique yi ni critiqué régime bi, journal bi tamit def ci taxaw seetlu, muy silence intrigant du camp présidentiel. Gars yi daal dafa mel ni tontu wala ñu indi benn riposte, posé problème kon ci wàllu loyauté, wante tamit option bi nga xamante ni kon tekkaareel googu, est-ce que kon mën naa nekk avantage politique ci ñoom ñi nekk ci Benno? Kii moom di Adama Fall, ex délégué régional bu coalition Diao 2024 bu Mame Boye Diao, kon mi ngi réglé ay comptam ak moom Boye Diao, ndax bàyyi na ko delluwaat kon ca Amadou Ba ci Benno Bokk Yaakaar. Nen daal dafa bëggoon a naqaral kii di Mame Boye te mujj na ko def te dana ko yóbbu ci yoon, justice kon moo leen dara atte. Yéen kaay bi ñëw également ci complément alimentaire yeeg alerte bi nemeeku ci collagène. Mel ni kon yéen kaay bi mi ngi ci def taxaw seetlu. Et puis tam président Macky Sall inauguré na démb maison des Nations Unies fële ca Diamniadio. Mu mel ni kon système des Nations Unies, seen agence yi nekk Sénégal yëpp dajale nañ ci benn barab fële, muy 34 agents. Moo xam ne kon ñëw na rek ci Diamniadio taar gi nga xamante ni kon taaru na ko léegi moom président Macky Sall. Et puis viol collectif, muy benn jakartamaan ak ab électricien boo xamante ni kon danoo siif benn soxna ba finalement tëj nañ leen 5 atu kaso. Équipe nationale des moins de 17 ans, mel ni am na yaakaar ci juróom benn gone yoo xamante ni kon Serigne Saliou Dia utilisé na leen ca boobee Coupe du monde, muy Amara Diouf, Idrissa Gueye, Yaya Diémé, Daouda Diong ba ci Fallou Diouf ak Mamadou Alioune Diallo, ay piliers kon d'une génération d'avenir la yéen kaay bi daal wax. Ca jamono jooju Le Quotidien moom ñëw ci élection présidentielle yi nag, guerre ba tàmbali na diggante kii di Amadou Ba ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Nom d'une bataille la ko daal tuddee, ndax juróomi délégués régionaux yu Boun Dionne, kii di Amadou Ba daal dina leen di débauché. Moom ex premier ministre bi kon jàpp ni candidat Benno daal dafa bëgg rek acheter ay délégué am, ba tax na mu daal di koy ñaawlu. Et puis Macky Sall dagg na ruban ba inauguré kon maison des Nations Unies ca Diamniadio. Aminata Touré moom it, ancien premier ministre, ñëw na kon ci Macky Sall ni mu melee fan yi rek, mu jàpp ni daal Macky Sall dafa sonn, war naa dem noppalu ji ndax mer mi daal di dakk. Madiambal Diagne moom mu ngay dox tànk jàmm fa ci Togo ngir ñu libéré fa ab journaliste buñ daal di teg loxo. Le Soleil ba léegi ñëw ci président Macky Sall ak Diamniadio, quartier général des Nations Unies. Démb kon daloo nañ fa bâtiment ba mi ngi noonu kon 34 agences ña nga fa, 13 hectares lañ ko daal di tabax. Et puis président nee na kon li mu bëggoon rek mooy offrir benn cadre boo xamante ni bu jaar yoon la, jaar yoon goo xamante ni fa mën a liggéey. 80 % énergie solaire lay doon. Madani Tall, PCA Envol Immobilier, ñoom ñi nga xamante ni kon moo ko Aminata Niane ñoo ko tabax, ñoom it yëkkati nañ ay kaddu ci biir yéenekaay bi. Libération daal di ñëwaat ci affaire ressortissante française bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci sûreté urbaine. Colline Faye la soxna si daal di tudd, yóbbu nañ ko démb kaso ndax gis nga ko rek séjour illégal lañ koy daal di toppee, irrégulière fi nga xamante ni kon moom mooy ci Sénégal. Moom nag mandat de dépôt bi, juge deuxième cabinet moom moo ko teg. Ci jamono jooju nit dofit placé nañ ko ci mandat de dépôt, doyen des juges d'instruction moo def lu ni mel, ak it Mansour Diop mi nga xamante ni ñu ngi koy dàkkantelee Sora le révolutionnaire, moom it mujj naa dem kaso. Et puis tamit benn affaire boo xamante ne gis nga ko mbiram sio daal moo tax gis nga ko soxna si moom it daal di def lu.